Président de la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ni mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 80 2000, Abdoulaye Wade jaar fi 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum.
Mi man mi ma def mel ne duma dama jaawale fi ma doon woote. Sorano laa woote wala Paris?
De wuy ma.
Eh.
Joxal sa tur ak sa sant, yaa ngi ci biir palais.
De dima bëggoon a kam fan laa woote bu pare kay noonu.
Yaa ngi ci biir palais de la République.
Ah waaye kam palais de la République mel ni Sorano laay woote kay noonu, gars yi di répété théâtre.
Répété théâtre mooy lan?
Ah.
Da nga am soxla sooy wax wala amoo ko?
Yow ka ni ngay wuyoo téléphone kay noonu, dafa mel ni Sorano nga nekk di def casting. Loolu gars yi naan casting.
Mani.
Eh.
Pullo.
Eyi kam noon.
Dangay wax wala waxoo, am mbiimi wala mbiimaami?
Mbimi kay noon no mbaɗɗa kam? Allo?
Waaw.
Dama soxla woon njiitu réew mi kay noon.
Njiit réew mi Njiit réew mi dafa jàpp.
président Lat Lam Tooro Bourguet. E kono nana ki nga xamante ni moo ko fi nekkal kay noonu misaal.
Maa ngi nii toog.
Waaw, nee ko ne bu ñëwee kay noonu, nee ko gannaaw bi nga xamante ni mbas moom dugg na ci réew mi kay noonu, bi ko tubaab boobu indee ba léegi gars yi di ko wallante. Ba mu duggee ba léegi kay noonu te ñu arrêté lépp. Nee ko ne métti na ci man torop kay.
Nu mettee ci, ni mettee ci yow la metti ci ñëpp.
Ah, kama ñun kar lañu yoroon ay nag ak gileem kay.
Waa léegi Waa léegi bu ngeen yoree gëléem nag léegi nag?
ak bëy ak ganaar. Loolu yëpp kay noonu dogatul ndax mbas mi mu ne leen a jàpp kay noonu.
Waa
te dipp tëj nañ leen suba biir kër.
Pullo, Pullo.
Eh.
Du yéen dong yéen a doxlewul, ñëpp ñëpp, affaire bi réew mi yëpp la laal, ñëpp a taxaw.
Alaaji Yuga Sow la, Alaaji Yuga Sow.
Waaw, nay Alaaji Ngegere Sow.
Moom daal bu ñëwee yow kana yóbbante wu ma la rek kay noonu.
Maa ngi lay dégg kay.
E kam kon wakal lu ma la wag loo te bu ma tontu bul wag leneen.
Aca kon waxal.
Hey mim kay yow toppal fale kay.
Yow it yow it ma ni yow it toppal fale.
yaa E saa waay yow kamo ki ngay wakal de.
Ki may waxal nit la rek.
Ah, nit la kay noonu.
Waaw.
Yow booy wàcc kanan ban buntu ngay jaar?
Man côté gauche.
Côté gauche ngay jaar.
Waaw.
Loo ngoon kay boo wàccee fii loo gis xamal ni mana.
Waaw, baax na.
Waaw, bu ñëwee daal nekk suma kar yi nga xamante ni dama leen a tëj ak nag yi dara génn tuuti confinement bi.
Da ngaa confiné woon xar yi?
Kar yeeg dama leen confiné. Nag dama leen confiné. Gannaaw ñu ci nguulu li. Ah, fas bi nga xamante ne puccoo bi nga xamante ne moo doon génn sax di takk séeréer takkaatul dara kay noonu, mu ngi tëj ci biir kay dara génn. Te loolu nag kay noonu ko noonu il faut mu yëngu de.
Yëngu lan?
Ah, yow ñun Sénégal lañ 100% kay noonu.
Waay yow, loolu mooy lan?
Yaa yow nga yaakaar ne kan ñun dunu Sénégal.
Waa léegi nag loo bëgg a wax yow?
Léegi dama bëggoon kay noonu ni ñu bàyyi xel bu baax a baax ndax kii toog dëgg yàlla mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk kay noonu.
Ah, pour yéen pël yi daal nu bàyyi leen xel.
Eey kay noonu yow noo sant sax nag yow?
Man?
Ah.
Sow.
Ah, yow da ngaa génn keet, leer na ma da nga jàng tubaab ba nga xamante ne bëggutoon nekk sax pul. Da ngaa génn keet de yow, ban sow la kay noonu? Yow du sow Sénégal de.
Ah.
Eey.
Sowu fan la?
Ah, mën naa mu nekk sow Cameroun wala Nigéria.
Nga baax na, loo ci mënti wax rek baax na.
Moom daal bu ñëwee wakkal ma ko loolu kay noonu nii ko kat ni ñu bàyyi xel.
Ah.
Eh, te tañu wax ñu fan la ñu war a mun a jëlee suñu wàll, am na suñu chef de quartier bii nag bu mu ko jox de ndax moom kay sàcc la.
Ah, yaa daan seen chef de quartier.
Waaye maa ko wax pire kay boo ko joxee du da ci takk ñetteel ndax am na ñaar. Lu leer laa la wax de.
Eh Pullo.
Eh.
Sa dernier mot.
Loolu mooy lan kam noonu, suma dernier mot mooy lan?
Sa kàddu gu mujj.
Suma kàddu gu mujj kay noonu nee ko bu mu ko jox chef de quartier. Suma numéro bi ma lay woowee kay noonu mun nga ko enregistré, man su ma ko joxee dinaa ko séddale képp koo xamante ne yor nga kar ak béy te nga confiné wu kay.
Ah, pour yow nga séddale ko.
Eh kam.
Eh, yow da ngay nax sa bopp yow.
Ah, du question nag suma bopp di waaye bi nga xamante ni moom la rek kay noonu.
Wuy ma Pullo.
Su ko munee def su ko munul bàyyi. Man pullaade kam bala sama yaasun ko munul bawul yàq yow kay noonu.
Pullo. Pullo.
Eh.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Yow bi nga jàngee yàggul.
Doxal fawi.
Kan mooy fawi?